Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax itam jumaa mu barak. Ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci kër Nourou Kane, nekk soppey Cheikh Al Khalifa, bëgg lool Serigne Babacar Sy. Xam naa sax dinañ taxaw ci ponk boobu, waaye li ñu fi indi tey moom mooy mbiru imam Cheikh Tidiane Ndao. Ku ko xam, xam ko ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ndax nag ñoo bokk di liggéey foofee ca Malikia TV. Nourou, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la ak nga nuyu ak internet yu Sans Limites TV.
Waaw, mon frère Albourakh, maa ngi lay fay. Donc di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan Sans Limite ak sa collègue yi fa nekk yëpp. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, parce que foofu bëri naa fa ay xarit lool. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di yóbbante nuyoo ak ziar.
D'accord, jërëjëf Nourou. La ñu koy tàmbalee nag moom mooy mbiru imam Cheikh Tidiane Ndao. Tey bu ñu la doon laaj kan moom mooy imam, lan nga ñu mën a wax?
Alors, imam Cheikh Tidiane Ndao, dañ koy massawu d'abord balaa dara di xew, di ko massawu bu baax, di massawu njabootam ci nattu bi nga xamante ne dal na ci kawam, parce que nattu rek lañ ko mën a woowee. Ñu ngi koy massawu bu baax a baax, di ko wax ne nous sommes de tout cœur avec lui, qu'il nous revient très très vite, parce que place am ci jàkka ji la, place am ci télé bi la, donc place am ci xadara bi la. Donc loolu lañ ci njëkk wax d'abord. Alors, imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, bon, suñu xamante mën naa ne yàggul noonu, parce que Malikia TV lañ xamante. Donc fa la ñu fekk, il y a 1 ou 2 ans la ñu fekk Malikia TV. Li ñu rawante daal bëriwul. Donc mu ñëw fa, Yàlla dogal nag après ñuy bokk ay plateau, lu ci mel ni sama émission matinale bi may def Salaam, ak ay yeneen. Yenn saa yi bu ñu amee ay plateau spécial, waaye tamit ku seetlu Académie Ramadan ba ci ren ci koor gi rek def nañu ay émission foofu. Donc ci loolu la ñu xamante. Mais tamit ñu koy suivre ci télé bi, ci émission yu am solo yi nga xam ne mu ngi ko fay def, lu ci mel ni Al Irshad yi nga xam ne c'est tous les jours à partir de 7 heures du matin ñu koy seetaan, ak émission bu am solo bi muy def tous les vendredis. Mais nag imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao yàgg nañ ko déglu, parce que ñun dañu yàgg bëgg rajo. Donc et puis dans Dunia, dans les années, voilà, dañ ko daan déglu. Boobu ñu ngi nekk gën a nekk xale, daan nañ ko déglu Dunia. Donc mu daan def waaraate yu am solo, parce que nag moom dafa marqué xadara bi, parce que moom rek mooy wala bokk na ci njëkk ñi nga xamante ne nekk nañ ci rajo di waxtaan ba Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh Malick ci dundam woo ko, félicité ko, encouragé ko, ba pare bind ci moom xasida. Imaam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, Serigne Abdou Aziz Dabakh Malick bind na ci moom xasida. Kon xam nga du n'importe qui ci xadara bi. Te loolu yëpp liggéeyam moo ko wax. Te bokk na ci aussi imaam yi ñu gën a ràññee ñi nga xamante ne il maîtrise bien li nga xamante ne mooy histoire yonente yi, macha Allah. Donc mu nekk daal koo xamante ne xam-xamam daal kenn du ñuy naatable. Depuis 30 ans mu ngi jiite fii ci Castor, macha Allah. Donc daal li ñu xam ci moom daal mooy liggéeyal xadara bi, liggéeyal diine ji d'abord, liggéeyal xadara bi, surtout nag taxawul ñi nga xamante ne képp koo xamante ne ak loo mënti soxla ci sa diine, ci sa tarixa, mu taxaw la ci. Loolu daal la ñu xam ci imam, wax dëgg Yàlla.
Alors, barki démb ñu ngi gis ngeen def benn plateau spécial doon ko sargal, wala sax plutôt doon ñëwaat ci jaar-jaaram, lu mu doon liggéey foofu. Ci biir kàddu yi nga xam ne ña fa nekkoon yëkkati nañu ko, lan moo la ci gën a marqué?
Alors, plateau spécial boobu, c'est vrai qu'on l'a initié keroog bi affaire bi amee. Bi ñu waxtaanee, dañ ne dafa am ñaari mbir yoo xam ne foog ñu def ko. Mooy d'abord foog ñu seeti ko, et ce qu'on a fait, dem nañ seeti ko police Plateau. Mooy jour bi ñu ko arrêté ba entendre ko ba mu delluwaat fa. Bi ci topp, ñu ne foog ñu def benn plateau. Alors plateau bi, c'était un plateau de soutien pour lui dire qu'on est de tout cœur avec lui. Mais plateau boobu, mun nañ jàpp ne li ñu ci njëkk a marqué mooy la présence du PDG El Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin, bi nga xamante ne mooy promoteur di bu Malikia TV, parce que quoi que l'on dise, musul feeñ télé. C'était la première fois muy génn ci bon, dina feeñ télé, dinañ ko gis ci yenn occasion yi, mais mu jël kàddu, c'est la première fois ñu gis ko mu jël kàddu. Alors li ñu gën a marqué ci plateau bi nag mooy d'abord le fait que moom ñëw na, loolu marqué na ci, waaye tamit kàddu yi mu fa yëkkati. Mais kàddu yi fa ñi nekkoon ñëpp yëkkati, muy Oustaz Abdou Aziz Fall, Imam Jabel, Imam Mansour Fall, Maodo Malick Dieng, Mamadou Mboup, professeur Madiama, ñi fa nekkoon ñëpp, à l'unanimité ñu nangu ne que ne imam dafa juum. Gis ngeen kàddu yi Makhtar Ndiaye Al Amine yëkkati, que ne imam dafa juum te dafa tooñ, te nit bu tooñee da ngay nangu ne tooñ na, parce que nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne mu ne sa mbokk buñ ko tooñee da nga koy taxaw. Mu ne buñ ko tooñee da nga koy taxaw. Am ku ko laaj ne ko bu tooñee nag? Mu ne ko da nga koy taxaw. Te imaam nag suñu mbokk la, suñu mbokk la ci diine, suñu mbokk la ci tarixa.
Mën nañu sax suñu mbokk la ci daret, parce que ñoo bokk benn askan. Donc loolu bi mu amee, donc en tant que mbokk bu tooñee, moom moo tooñ. Kon li ñu mën rek mooy taxawu ko. Bu ñu ko taxawoo nag ba noppi, lépp lu ñuy wax ak moom, ñu wax ak moom, parce que nag la seule chose qu'on peut faire maintenant mooy jàppale ko mu génne fee mu nekk. Te jàppale ko mu génne fee mu nekk du ay résister, du ay kii. Donc on n'est pas dans ces choses là nous, ñun plateau boobu, ñun ñoo jël suñu ay responsabilités. C'est pas sa famille biologique, je peux dire, mais c'est sa famille bi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey, bokkal diine ji, bokkal tarixa bi, ñoo jël seeni responsabilité def plateau boobu, wax li nga xamante ne mooy réalité bi, wax dëgg gi, parce que Yàlla dëgg rek la bëgg. Keroog Makhtar Ndiaye Al Amin li mu fa wax, ku ko dégg te nekk nitu dëgg di nga d'accord. On a vu nag des posts sur Facebook, ceci, c'est ça, ay nit di wax, mais ñooñu di wax yëpp amul kenn ku ci mën a dimbali imaam ba mu génn fu mu nekk. Li ñuy wax noonu dimbaliwul imaam. Nit bu tooñee, sa mbokk bu tooñee, da ngay nangu ne moo tooñ. Waaye gis nañ kàddu yi nga xamante ne Makhtar Ndiaye Al Amin yëkkati na ko fa keroog, seede ko ci président, premier ministre Ousmane Sonko, ci li mu xam ci moom, diine la xam ci moom, xamul ci moom leneen. Te gis nga alwax, gis nga wax ji imaam Ndaw wax, bu ñu teggee woon turu Ousmane Sonko, teg fa sa tur, wala teg fa sa turu wayjur, wala teg fa turu ku sori ci yow, dina la metti de. Donc nit nag da ngay nangu ne lii mooy dëgg, nga jëfee dëgg, waxee dëgg. Bu ñu paree ci loolu nag, après ñun lu ñuy wax ak imaam ñu wax. Donc mën nañ jàpp ne plateau boobu keroog li ñu fa gën a marqué mooy la véracité des propos yi fa génne, maanaam dëggu gi nga xamante ne wax nañ ko fa. Waaye nag ñi nga xamante ne ay mbokku daaram lañu, woote nañ téléphone. Ki ñi mu bokkal juma depuis 30 ans woote nañu, wax ci moom li ñu xam ci moom. Pape, suñu sopp, suñu sëriñ Pape depuis Tivaouane woote na, wax li mu xam, wax tamit li nga xamante ne mooy yoon. Mais mieux, Imam Dramé bu Pastef, mais il a tiré sur imam bi affaire bi amee. Mais keroog dafa woote ci plateau bi, jéggalu, nangu ne moom it kàddu yu mu génnee jëmale ko ci imam du yoon. Moom tamit mu am grandeur, daal di jéggalu ci kàddu yooyu. En direct la jéggalu, ne maa ngi jéggalu waa imam Dramé. Mu jéggalu ci kàddu yooyu, daal di wax ne man bu subaa incha Allah lépp lu ñu mën, ñun ñi nga xamante ne ñooy doomu daara yu Pastef, dinañu jóg pour dox ci ay jéeg tànki jéego pour président Ousmane Sonko, président bu Pastef wala sa premier ministre Ousmane Sonko daal di koy daal di jéggale, comme que moom la ñu tooñ et tout ça. Donc daal, en grosso modo, plateau bi daal plateau bu amoon njëriñ la. Nit ñi nag mën ku nekk ak sa gis-gis, mën nga koo gisee nu la neex, waaye ñun, encore une fois, on a pris notre responsabilité et on l'assume.
D'accord. Alors dem ngeen fa, gis ngeen ko itam, ci ban melokaan la nekkee moom imam Cheikh Tidiane Ndao?
Alors imam nag, xam nga nitu Yàlla yi, nitu Yàlla moom nitu Yàlla rek la. Il a pris les choses avec philosophie, jëlee na ko tamit, jàppee ko nattu, xam ne Yàlla mooy teg nattu jaamam, mu jëlee ko avec grandeur. Ndeysaan, bi ma dugg see jëm ci moom, mu ne ma: "Ah, Thierno Seydou Nourou, nuyu si, da nga maa seet?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yàlla Yàlla ma sa barke turandoo wàllu." Ma ne ko: "Allahumma amin yaa imam." Mu ne ma: "Ah Thierno, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek." Non, j'étais voilà, parce que man maa dem pour defal ko, moom mu yëkkati ay kàddu yooyu, parce que gis nga sa nit boo ko gisee ci anam yooyu rek, sa yaram day, voilà, sa yaram àdduna day tukki, da ngay am lu la naqari, nga xam ne kii fi mu nekk nii yow mënoo ko fi jëlee, mënoo ci dara, la nga mën pour defal ko. Ñun ñu ngi ñëw pour defal ko, moom mu may conseillé, mu ne ma nañu bàyyi bu xel bu baax, parce que ñun ci li ñuy liggéey ci la ñu mën a lajje, ci la ñu nattu mën a dabee. Donc nañu bàyyi xel bu baax lépp lu ñuy waxati. Mu ne nit dina mer wax, nit dina kontaan wax, nit dina bëgg wax, nit dina bañ wax. Wax yooyu yëpp nag, lu nekk mën na la cee fekk. Te moom nangu ne ne dafa tooñ, nangu ne ne dafa juum, et c'est ce qu'il a dit. Donc il a eu cette grandeur là. Xam nga loolu mooy grandeur nit. Sa nit grandeur mooy nga juum, nga nangu ne da ngaa juum. Je pense que loolu day dina bëri loo xam ne dina ko din ci li nga xamante ne moom la ñuy dégg xew yëpp. Donc daal mu nit koo xamante daal au moins, et encore une fois je l'ai dit à la télé avant-hier, même policiers yi ñu fa fekk vraiment jox nañ ko cër, parce que xam nañ condition garde à vue nu mel. Garde à vue dafa metti, mais au moins moom jox nañ ko cër. Imam, imam, imam ngay dégg. Donc au moins te loolu yëpp cër bi ko Yàlla jox la, parce que li mu liggéeyal diine ji tamit ak lu mënti xew, cër boobu am na ko ba pare. Mais daal macha Allah, jëlee na ko avec grandeur, jëlee na ko ak gëm Yàlla gu mat sëkk.
D'accord. Alors mu war a taxaw altine, njoxtu ngi ne moom imaam dina delluwaat këram?
Waaw, loolu moom ce sera trop dire. Waaw, dañ ci am njortu gu rafet, te loolu lañu yaakaar boobu la ñu am. Parce que nag Albourakh, il faut reconnaître que lii am nii gëjoon nañ ko gis Sénégal. Nit def flagrant délit ci wàllu politique, ñu juger le flagrant délit. Parce que nguur gi fi jógee tamit xam nañ li fi xew. Da nga daan def flagrant délit, ñu yóbbu la instruction, nga toog di xaar. Tëj nañ fi ay nit ñaata weer, ñu génne leen ne defuñ dara.
Parce que loolu lii signe bu fort la ci réforme de la justice yi ñuy xaar. Nit bu defee flagrant délit, nañ ko juger flagrant délit. Man même mieux, juge de la liberté bi nga xamante ne ñu ngi koy xaar dafa war a gaaw, parce que dafa am yoo xam ne jarul mandat de dépôt. Koo xam ne am na vraiment lu ñuy woowee, am na gage, am na li nga xamante ne mooy du daw, du kenn xam nañ ne du daw, xam nañ fu mu dëkk, am na lépp li nga xamante ne ay dajale na ay conditions yoo xam ne xam nañ ne war nañ koo mën a jox liberté mu dem këram. Jour bi ñu koy jugé, mu ñëw taxaw. Bu ñu ko jugé, bu ñu ko condamné ferme, mu dem tëdd. Bu dee liberté provisoire, mu ñibbi. Donc yooyu yëpp ay réformes yu ñuy xaar ci justice la. Donc nag comme jugement bi lundi la, am nañu yaqin, am nañu yaakaar ne incha Allah ñun nag taxawaay bi ñu ci war a taxaw yëpp dinañ ci taxaw. Desk religieux bu Malikia TV, ñoom ñëpp taxaw nañ, imaam yeeg sëriñ yi fa nekk. Incha Allah lundi 9h dinañ dem tribunal, dem soutenir ko, taxaw ko ni ñu ko war a taxawee. Ñu ngi jokkoo ak famille mag yëpp ci ay yëfu avocat yooyu yëpp, xool nañ ko incha Allah. Donc yooyu yëpp dinañ dem taxaw ko incha Allah, di ñaan Yàlla daal bu bis boobaa imaam, xam naa ne buñ ko laajee kàddu yi nga wax, dina wax ne vraiment que ne kàddu yi rëccu na ko, tuub na ko, te ñu xam ne que nag su boobaa ce sera au juge d'apprécier lan lay def incha Allah.
D'accord. Jot nga déggante ak famille bi ci dal gi ñu nekkee, wala dañu jaaxle ci li nga xam ne jot naa xew depuis boobaak léegi gis ñu seen wayjur bi lee?
Waaw, jaaxle moom forcément faw mu am. Donc personnellement, pour dire vrai, déggantewuma ak famille bi directement, mais responsable desk religieux bu Malikia TV, muy professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé, moom déggoon ak ñoom, parce que moom lañ jox kàddu gi aussi, parce que ku ñëpp mënuñoo woote ndoo, il faut am ku comme que moom ci desk religieux bu Malikia la bokk. Donc responsable desk religieux bi moo woo ki nga xam ne mooy Serigne Diossi Sy. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di leen masa bu baax nag famem, parce que li gën a metti mooy sa njaboot nekk bitim réew, parce que il faut dire que ne ay njabootam ñu ngi bitim réew. À ce qu'il paraît sax, li ma dégg, soxnaam bi nekk bitim réew ñëw na, foog naa ak rakam ou quelque chose comme ça, je pense que j'ai entendu ça hier. Ñoo ñëpp dañoo ñëw. Donc xam nga yooyu ay njàqare la. Donc te ku sañoon na it, voilà, sa waajur doo ko dégg ci yenn yi, parce que nag dernièrement li ñu dégg ci moom yëpp bëri na, wax yi ñaaw na, coow li bëri na, et ça fait très mal. Moi, des fois, quand je lis des commentaires, ça fait mal. La dernière fois, quand j'ai posté sur Facebook, il y a des gens qui sont venus ñëw ci sama mur, ñu di xuloo sax sama mur, mais lépp rek maa ngi leen def ne leen dara. Mais au contraire, am na ñoo xam dañ lay message ne la: "Thierno, vraiment man kii xaw ma ne woon sa collègue la, lépp lu ma mës a wax ci moom bàyyi teggi naa ko." Am na koo xam ne dafa def effacer lépp lu mu posté woon ci imam. Mu ne bi ma gisee ma posté ko, dafa rus, dafa daw gaa effacer li mu waxoon ci moom yëpp, ñëwaat ne ma: "Ah, wax dëgg Yàlla, bàyyi naa lépp." Ñaaru ñi, trois personnes moo dit ça. Loolu yëpp sant Yàlla la, parce que nag gis nga diine ji boo ci nekkee, tarixa bi boo ci nekkee, dina am cër bu la Yàlla jox, dina am lu la nit rusee. Te comme j'ai dit, nit rek mooy juum. Képp ku yaakaar ne nit nga doo juum, xamal ne li ci kanam raw li bët. Ñun ñëpp li ñuy ñaan Yàlla mooy li Ahmed Aïdara daan wax rek: Yàlla nañ Yàlla musal ci accident wu làmmiñ.
Jërëjëf. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax altine incha Allahu rabbi, moom imam Ndao, ñu ngi koy ñaanal mu delluwaat fële ca këram. Bu ñu weesoo loolu, Nourou, je pense que yaa ngi ci dëkk bi, nii dëkk bi doxee depuis l'arrivée du nouveau président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, les premiers pas yi mu teg ànd ak son premier ministre Ousmane Sonko, ban jàngat nga ciy def durant ñi nekk fekk léegi?
Alors ça rassure. On a ñu ngi observé et li ñu gisagum, ça nous rassure. Di ñaan Yàlla rek yaakaar bi sénégalais am ci ñoom, Yàlla bu mu tas. Gis nga réew mi, chaque jour wax ko ci télé bi, ñii socc seen ñi bëñ di toog di xaar ñi am échec. Est-ce que ay sénégalais lañ? Est-ce que ci réew mi lañ nekk? Parce que ñii seen échec mooy suñu problème ñun waa Sénégal. Ñoom bu ñu réussir, ce sera notre bien, ñun ñoo ciy profiter. Donc ngalla nañ leen ñaanal ñu réussir, ngalla nañ leen ñaanal mission bi nga xamante ne dénk ne leen ko, ñu mëne ko bien sûr à bon. Parce que nag, quoi que l'on dise, réew mi 12 at yi weesu, li fi jaar dafa bëri. Y a eu trop de dégâts, y a eu trop de choses qui se sont passées: yàq alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, tooñ ay gor, toroxal ay gor, tëj ay nit, rey ay nit te mujjul fen. C'est-à-dire tout ce qui s'est passé pendant tous ces années. Moo tax fan yi su ma gisee ay nit di wax, dama naa leen: mais ñoom xanaa 6 mois ci ginnaaw xanaa nekkuñu woon ci réew mi? Même dans cette situation bi ñu jàpp ay Bah Diakhaté ak Imam Ndao, quand les gens sont en train de parler, dama naan: mais xanaa ñi ñu fi tëjoon, nit ñi fekk dañ ko fàtte ñaata? Mais nit ñi bi ñuy génn fi prison, nit ñi dañoo yaakaaroon ne bi gars yi doon wax naan ay 2000 détenus, ñii dañoo foogoon ñii dañuy kaf. Mais bi nit ñi di génn prison, sa àdduna day tukki. Nga gis ay xale, ay ndaw, ay mag, ay paa yoo xam ne defuñu dara, parce que dañ leen tëj ci teeyaayu bakkanu ay nit. Yaa ngi dégg, mooy li ma la wax sànq, nit day def flagrant délit, ñu yóbbu la instruction, toog di la xaaroo loo xam ne amul benn njëriñ. Donc man, pour man, ce qui s'est passé dans ce pays, Ñii, ils ont besoin de temps pour reconstruire beaucoup de choses, parce que le mal a été profond. Non, le mal était très profond, te nit ñi xam nañ ko. Yàlla dëgg la bëgg. Mën nga ànd ak ñoom nag, moo xëy na yenn wax yi boo buñ la ko waxee doo ko nangu. Mais nag képp koo xamante ne yaa ngi woon ci réew mi di teg si bët li ci gis ci réew mi, ñun décrier nañ ko fu ne, wax nañ ko fu ne. Ça nous a même valu des ennemis, mais suñu yoon nekku ci, parce que ñun kenn joxuñu lekk, kenn joxuñu naan. Yaa ngi dégg? Ñun ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi liggéey di jaam suñu Yàlla, te ay taalib Serigne Babacar Sy lañ. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mais le reste mooy que gis nga nit boo gisee dëgg da nga koy wax. Pour man nag, ñii ñi fi nekk, vraiment li ñu gisagum, ça rassure, surtout nag fi ñu jëmale li nga xamante ne mooy wàllum mbay mi. Gis nga, réew, mbay moo ko yor. Nit, réew, pour ñu am benn souveraineté bi, il faut que ñu investir ci mbay mi. Loolu c'est primordial. Après nag, wàññi dund gi dina ñëw, parce que nag mënoo wàññi dund, wàññi koo xam ne c'est des choses que tu contrôles pas. Maintenant nag, l'État peut faire des efforts pour wàññi dund gi, wàññi courant bi, wàññi essence bi. Ñu ngi, on parle de wàññi li nga xam ne mooy connexion. Donc yooyu yëpp, c'est des choses qui sont possibles. Maintenant, en tout cas daal, ñun suñu xel dala na gum na, parce que nag ñun nekk luñu fi kenn. Ñoom ñii bu ñu jàddee yoon, ñu jàdd, ñun nit ñu taxaw taxaw seen kanam rek. Mais bu ñu jubalee di def li ñuy def, fu ñu toog ñu défendre leen, c'est tout.
Alors ñu ñëw ci la visite du président Bassirou Diomaye Faye ca Touba, rawatina ca Tivaouane, accueil bañ ko accueillir, rawatina la xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Ban jàngat nga ci am?
Alors gis nga Albourakh, man j'ai toujours dit que ne Sénégal, ku fi yaakaar ne nit mën na fee ñëw di xeex suñu tarixa yi, dama naan: est-ce que yow sénégalais nga? Est-ce que vraiment man nit loolu wax yu ñaaw yooyu ñu ko doon wax pour yàq nit ñi, pour jaxase nit ñi, vraiment duñu ay nit yu baax ak li ñu ko doon waxal yépp. Mais sax yow, nit ki noo koy waxee salafiste, tey nga koy jiiñ góor jigéen, loolu dafa mën a nekk. Démb salafiste, tey góor jigéen. Te dafa am xam yéenewul maanaam day xeex tarixa. Sénégal fii, ku fi xeex tarixa juddoogoo, te ku fi xeex tarixa ñu teg la ni ñukk. Gis nga, le pouvoir spirituel ak temporel ñoom ñooy ànd. Waaye Sénégal xam nañu le pouvoir spirituel, pouvoir bi mu fi am, ñun xam nañ ko. Parce que nag man sama xalifa bee, Sëriñ Babacar Sy Mansour, Yàlla may ko guddal ko fan, ak Sëriñ Mountakha Mbacké, Yàlla na Yàlla may ko guddal fan, ak xalifa yi ci réew mi yëpp. Barki Sëriñ Babacar Sy, seeni kàddu laay gën a déglu ko kàddu njiitu réew. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko, te bëri naa ci ay morom. Yaa ngi dégg? Mais problème bi mooy réew buñ ci nekkee, da ngay xool lu mën a nekk ak lu mënta nekk nga wax ko. Mais Bassirou Diomaye, li mu def, mais dafa tëj gémmiñu ñëpp. Mais taalibe gi nekk ci moom, yar gi nekk ci moom, xoolal keroog acte bi mu def ak imam grande mosquée. Moo nekk lii, moo naan mag du nuyu xale, xale toog, xale day jóg nuyu mag, wala xale mooy sukkal mag.
Ak loo mënti doon.
Ak loo mënti doon. Ma nekkal président de la République, waaye da ngay jox cër mag, warmaal mag. Gis nañ keroog bi mu demee si sëñ Muntaxa, gis nañ ak yeneen ak yeneen. Te gis nga ñii ma gis, yar gi nekk ci ñoom ak taalibe gi nekk ci ñoom, nit mënu ko dindi. Gis nga Sénégal fii, li fi am am na ba pare, c'est-à-dire loolu c'est déjà ancré dans nous. Nit mënatu ko fi dindi. Nit mënu fi ñëw naan noo tarixa yi, màggal yi, gàmmu yi, loolu mënu fee am. C'est déjà dans nous. Et en plus looloo téye réew mi, loolu moo téye réew mi. Gis nga ñaan ñi ñuy ñaan ci réew mi, xadara yi ñu fiy xadara, gàmmu yi ñu fiy gàmmu, màggal yi ñu fiy màggal, xasida yi ñu fiy jàng, looloo téye réew mi. Te loolu dina yàgg di ñu téye, te Yàlla nañu Yàlla yàgg di ñu suturaal. Donc daal, il faut juste dire que ne ñii moom, li ñu def, def nañ ko ni mu waree. Te il faut dire que ne sant Yàlla ba ñu ñëwee teggi tuuma yu ñaaw yooyu ñu doon teg seen kaw.
Fi ñu jeexalee waxtaan bi, ku la xam xam laa Serigne Babacar Sy, nga bëgg ko lool, cofeelam ci moom kañ la ak lan moo tax rek nga sopp Serigne Babacar Sy, bañ koo booleeg dara?
Waaw, Seydi Aboubacar day kañ la moom mënuñu ko xam, parce que dañoo judd, ñun dañoo judd fekk suñu ay waajur nekk ci tarixa bi, judd fekk suñu ay waajur di dem Tivaouane. Li ma naan, je me souviens même pas kañ laa commencé dem Tivaouane. Yàlla xam na ko, man damaa xam nii rek gis na maa ngi dem Tivaouane en étant très petit. Ñu daan yéeg train, xam nga man Bargny laa dëkk, donc Bargny train lañ daan jël di dem Tivaouane. Donc noonu la ñu màggaalee. Ak fu ñu mënti nekk ci àdduna bi de, fu gàmmu jotee dañ daan ñëwaat ba Sénégal fekkee gàmmu. Loolu moom Yàlla dimbale woon na ci. Donc tarixa bi daal dafa màgg ci ñun, nekk ci ñun. Liñ naan nag Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabbi Allahu taala anhu mooy tànn njabootam. Xëy na dañoo tànn rek boole ñu ci seen njaboot, te loolu ñu sante ko Yàlla. Mu boole ñu nag ak Alaaji Malick rabbi Allahu taala anhu Maodo ak njabootam, rawatina Seydi Aboubacar Sy mi nga xamante ne moom la ñu wax ne xamuñu mbay, gisuñu mbay, waaye moom lañ bëgg te moom la ñu sopp. Donc sant Yàlla. Donc Seydi Aboubacar moom mooy suñu lépp, te saa yu ñu xëyee mu won ñu boppam, wane nañu boppam nu ne nag. Waaw, nu ne. Waaw, nu ne nag. Serigne Babacar Sy wane nañu boppam nu ne.
Waaw, barki démb rek ci mujj bi may jógee gàmmu Ndar, du ma leen nettali histoire bi, mais barki démb rek bi ma jógee gàmmu Ndar wan na ma boppam. Barki Serigne Babacar Sy. Loolu dama koy denc sama bopp, mais ba may jógee gàmmu Ndar daal mu xam naa ne moo ci mujj, parce que ba may dem gàmmu Ndar damaa jaayanteeg moom, dem gàmmu ga, ñaan samay soxla ci barkeem, ñu ñibbi si gàmmu Ndar. Yàlla de bi ñuy ñibbi si, bi may ñibbi si gàmmu Ndar, Yàlla sottal lépp. Donc loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la. Donc et puis comme je le dis souvent, ku ma xamoon xamoon ma ci showbiz, ku ma xamoon xamoon.
Loolu laa bëggoon wax quoi, transition bi. Voilà, jógee ci showbiz ñëw ci li nga xam ne moom la Yàlla suñu borom bëgg. Loolu, c'est-à-dire bëgg nañu xam exactement ce qui s'est passé, lan moo xew ba loolu am.
Alors c'est je l'ai wax naa ko yàggul ci benn interview. Je pense que c'est un destin. Showbiz du même biñ ci nekk aussi, ñëpp xamoon nañ ne on n'était pas, voilà, nekkuñu woon ci showbiz juste pour di def naka su dul noonu. Yàlla xam na ne on a toujours été une personne très correcte. Sant Yàlla, du suñu njàmbaar nag, ndimbalu Yàlla la. Mais à un moment donné aussi dafa am ay signes yu bëri yu ñu doon gis, ñu doon won que ne dañoo war a dem liggéeyal tarixa bi. Te yàgg nañ liggéeyal tarixa. Même bi may nekk ci showbiz bi, j'ai toujours fait partie de la cellule Zawiya Tijani de Tivaouane, ñi nga xam ne ñoo yor communication Tivaouane. J'ai toujours yàgg naa di ci liggéey, surtout ci pôle presse bi, nekkoon ci acteur di ci liggéey, tout ça. Mais à un moment donné da ngay gis ay signes yu lay won que ne tu dois faire ça. Bi Malikia tijjee, ñu jox ñu ci ndigal suñu sëriñ Abdoul Hamid Sy bu sëriñ Abdou Sy Al Amin, nañu dem jàppale El Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin ci liggéey bi. Et puis voilà, on n'a pas hésité à le faire, parce que nag avant loolu, comme j'ai dit, on a vu des signes. Ngay gént géntaat, donc gént yooyu am lu mu lay won que ne carrément que ne lii du lu leer, parce que boo géntee ku ci mel ni Njool Fuuta, Sëriñ Babacar Sy Abdou, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, le recteur de l'université de Maodo, nga gént ko ci sa gént mu naan lan: bul dugg fii, fi ngay dugg du sa cër, jaaral nii, jaaral nii. Loolu sant Yàlla la. Nga jóge fa nga gént Sëriñ Sidi Ahmed bu Maam Dabaax, même chose. Donc loolu ça c'est des signes révélateurs. Donc moo tax on n'a pas hésité vraiment à kii. Et puis sant Yàlla, sant Yàlla bu baax ci li ñu nekkoon rek la ñu nekk, mais dañ cee gën a peut-être fës, gën cee dëgër, gën cee taxaw, te di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla saxal ci diine, Yàlla ñu Yàlla saxal ci tarixa bi, ñu yàgg di liggéeyal yonente beeg Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak Cheikh Omar Fouti ak Maodo ak njabootam. Yàlla ñu Yàlla saxal ci loolu daal.
Voilà, ñu bàyyi la nga daal di tàggoo.
Waaw, jërëjëf, di la ziaraat bu baax, di la bëggee yow ak sa caméraman, di nuyu sama xarit yi nekk Sans Limite yëpp, di leen féliciter ci liggéey bu remarquable bi nga xamante ni yéen a ngi koy def, parce que c'est une chaîne que je suis très beaucoup même beaucoup même. Matinal yeeg yenn émission spéciale yëpp dama koy suivre, parce que comme j'ai dit, j'ai des amis là-bas, ku ci mel ni Pape Ousmane, ñoom Aram, voilà, ñoom Ngone, je les suis de tout près. Dernièrement maa ngi fay seen sama ancienne collègue bu nekkoon Zik FM, comment elle s'appelle encore, Mami Samb, borom baat bu neex bi. Donc ak ñeneen, macha Allah. En tout cas daal ñu ngi rafetlu seen liggéey, di leen encourager, di leen féliciter, di wax ne paysage médiatique bu sénégalais lii la soxla. Voilà, des choses sérieuses, des choses qui sont là. Et puis je pense que yéen a ngi ci di nuyu ñëpp encore une fois, di féddali nag suñu wëllëre ak suñu taalibe si njaboot Seydi Hadj Malick, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonentem bi, ñaanal suñu waajur wu góor aljana firdawsi ak waajur yi jiitu yëpp, waajuru jigéen bi ñu ñaanal ko gudd fan ak waajur yi fi des yëpp. Voilà, di nuyu madame ak xale yi ak suñu soppe yëpp, di la wax merci d'être passé encore une fois, di ñaanal imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, Yàlla na ko Yàlla génne ci xat-xat bi mu nekk ci nu mu gën a gaawee, parce que nag comme j'ai dit, place am ci minbar bi la. Tey ji ajuma ji, place am ca minbar bi la woon, mu jiite nit ñi ci jumaa ji, lu foofu nekkoon place am, mais du fee mu nekk tamit. Place am ci télé bi la, mu jàngal nit ñi ci li nga xamante mooy diine ji. Donc Yàlla na ko Yàlla indiwaat ci lu mu gën a gaawee, ñu koy masaw encore une fois.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan yooyu ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal, ndax nag soppi yi bari nañu, ñu ne ci biir réew meek bitim réew. Képp ku xam, dama toog ak Cheikh Sarr, mu ne ma ñi may faral di déglu, imaam Cheikh Tidiane Ndao da cee bokk. Wallaay, mu wax ma ko, ma commencé man itam di xool archive yi, wallaay.
Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dafa dal. Xam nga mag kenn du ko wax dafa yaru, dañ dafa yiiw. Mag bu yiiw la, mag bu dal la. Donc jàngaleem, c'est-à-dire bu lay jàngal, voilà, il te berce, tu écoutes, da ngay déglu, et puis da lay jàngal, voilà, ci àdduna, jàngal la ci yonante yi. Comme Cheikh Sarr laa di, maa ngi koy nuyu, sama grand, bëri na ci ay morom. Démb rek maa ngi seetaan Oustaz Modou Fall muy wax que ne moom ak imam Moustapha Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñooñu rek ñoo ko day ci histoire yonante yi. Donc xam nga ne voilà, dogal la. Et puis c'est un reconnu, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, dañ ko reconnaître ci kër gi. Kër Maodo du ñu reconnaître n'importe qui.
Nee naa la Serigne Abdou Aziz Dabakh Malick, ku mu bind ci yow xasida, ah, Yàlla ñu Yàlla may suñu xalifa bind ci ñun xasida, ñu xool boobaa. Voilà, kon loolu sant Yàlla, c'est pas n'importe qui. Nattu nag, nattu du wees, njuumte du wees. Nañ ko nangul ne dafa juum, nañ ko nangul ne nattu la, parce que nag liñ naan dund gu sotteegul, lu nekk xëj na ci. Waaw, donc tant que dund nit moom, juumte mën naa ñëwee façon bu nekk. Encore une fois, ñu ngi feddali suñu njéggalu. Man fan yi ku ma message, muy Facebook, ñii dañ lay message di xuloo ak yow, waaye ku ma message man la baal ma àq. Man je prends juste affaire, dama koy jëlee sama bopp. Boo ñu message, boo waxee ba sa xol sedd, man la wax nga dëgg, waaye baal leen ñu àq, ñu ñoo leen tooñ. Loolu rek laa ci teg. Donc nañu ñëpp baal àq. Encore une fois, ñu ngi baalu àq, di ñaan vraiment clémence, ñu bàyyi ko mu ñibbiwaat ci njabootam.
Jërëjëf, jërëjëf Nourou, ñu koy gërëm bu baax, di gërëm itam internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Comme ni mu ko waxee itam, ñu ngi ñaanal bu baax Imaam Cheikh Tidiane Ndao, Yàlla aar ko, yiir ko, bàyyi ko itam, ñu bàyyi ko mu delluwaat ca këram. Loolu lañ koy ñaanal, ndax nag place am du foofu. Wax na ko tey la vendredi, bu amoon li nga xam ne moom mooy coobare boppam, ca xadra ba la koy fekk. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal itam suñu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour Sy Malick Bakary rek dara man aram la Kumba Caam bañ pend parti pend xar Yàlla bokku cër, mu yàgg fi lool tànd ak wér. Ah, ñu gàmmu ji woon ca Ndar itam, indi ngeen sëriñ bu duun la ngeen fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci réew mi te ñëpp jëriñu ci barke Serigne Babacar Sy. Ñu ngi ndokkeel ñëpp bu baax, jërë ngeen jëf, merci.